Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar baax, yéen ñuy suivre ñëpp ci seen chaîne Sama Xalaat TV. Di leen fàttali yéen a ngi seen programme rubrique sexualité de la semaine. Ñu si dalal professeur Ousmane Ndiaye, comme ni ngeen ko xamee, muy borom Boga Bio, nekk tradipraticien, nekk fële ci diwaanu Kër Massar. Ñi nga xam ñëpp dañ ko bëgg a seeti personnellement, mun nañ jël rendez-vous ci numéro bi nga xam ne moo nekk suufu écran bi, bu dee dañ ko bëgg a jot, bëgg koo seeti. Ñuy fàttali nag professeur tam yor na foofu daara alxuraan, n'est-ce pas? Yor na daara alxuraan internat, voilà, boo xamante ni koo xam ni dëkk nga zone boobu, côté ñàgg, côté boobu, te bëgg sa doom mokkal alxuraan, voilà, nga woo professeur, voilà, boo ko dénkee, yaakaar naa dina def kéem di lay kàttanam ba xale bi mokkal alxuraan, incha Allah rabbi. Tey nag day rubrique sexualité bi, dañuy ñëw ci abstinence. Maanaam nit ñi nga xam ne dañoo téye seen bopp, te téye seen bopp li ko waral mooy maanaam dañoo yorul soxna, wala ñu téye seen bopp parce que dañoo yorul borom kër. Loolu maanaam ay njariñam lañ bëgg tey nga waxtaane ko.
Waaw, jërëjëf sëñ Pape, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Di delluwaat benn kàddu rek ci daara internat bi nga wax. Comme li nga wax toujours rek moo ñu motiver ba ñu dugal ko, maanaam fa ñuy mujj. Te it ay parents lañ, ay responsable lañ. Moo tax te tamit ci daara lañ jaar. Yàlla def na bi ñuy mokkal alxuraan, bi def CM2 fekk nañu mokkal alxuraan.
Macha Allah.
Loolu aussi bëgg nañ ko defal suñuy doom. Moo tax dañu commencé wut oustaz boo xam ne damay faral di wax ne internat bi ku ma fekk maa nga ci, ku ma ci fekkul maa ngi man samay doom moom commencé nañoo jàng, ñi ngi jàng. Waaw, ku ñëw nag baax na, ku ñëwul it amul problème. Waaw, parce que defuñu ko pour business, toujours dañ koy def pour jaamu ci Yàlla. Ndax xale yi moom commencé nañ, oustaz yi jàng na, ñi ngi jàng, macha Allah. Am na doom bi def C2, xam na mi ngi bàqara. Kooku macha Allah, Yàlla yal na leen Yàlla lafal cat.
Amiin yaa rabbi.
Donc loolu lañ bëgg rek pour nit ñi aussi seen doom ñu dugal leen ci alxuraan bi. Donc bu ko defee nag Pape, abstinence bi ngay wax, xam naa bala ñoo ñëw ci côté santé, dañuy ñëw ci côté diine tuuti.
Waaw.
Côté islam ci benn tënk rek. Muy que ni loo xam ne ni Yàlla moo ñu ko digal. Xëy na loolu tax ñoo jóg sax, côté diine bi tax ñoo jóg, parce que loolu am na ay islamologue yoo xam ne ñoo gën a spécialisé ci loolu. Mais liñ ci xam ak néew, ñu fàttali nit ñi rek que ni nit warta sëy ak kum takkul. Il faut ñu xam loolu. Nit jullit boobu warta sëy ak kum sax, waruñoo séq rapport sexuel ak koo takkul. Yàgg nañ ko fee wax, c'est-à-dire bu fekk, parce que tamit li tax ñu koy leeral, am na ñoo xam ne defe nañ ni loolu du bàkkaar wala du dara wala garaawul. Te dañu lay wax ne la ci charia, su fekkente ni amagoo jëkkër wala amagoo soxna, donc da ngay téye sa bopp. Soo sëyee rek yaa ngi njaaloo, loolu la ñuy wax njaaloo.
Effectivement.
Su fekkee nag ki nga xam dafa am jëkkër wala ki nga xam dafa amee soxna, su demee séq ak keneen, kooku tamit mi ngi njaaloo. Mais kooku njaaloo moom dañ ko rey, charia rey na ko. Kon da ngay gis ni ci Sénégal gi bëri na ñoo xam ne charia rey na leen bu yàgg.
Ñoo fi nekk di dox nii.
Ñoo fi nekk di dox. Donc loolu aussi dañ ko doon indi pour leeral, pour wane ni nit ki daf ñu war, daf ko dañu war a abstenir, maanaam dañu war a téye suñu bopp. Ndax téye suñu bopp googu Yàlla moo ñu ko digal. Te jaam bi li ko Yàlla sant da ko war a def.
Bien sûr.
Même bu dul dara sax, Yàlla moo ñu ko sant, dañ ko war a def. Téye leen seen bopp, nañ téye suñu bopp. Ku am soxna, ku bëgg, ku mënta téye sa bopp nga dem wuti soxna. Wala ku mënta téye sa bopp ci jigéen nga dem wuti borom kër. Jeex na.
C'est pas compliqué.
C'est pas compliqué.
C'est pas compliqué.
Waaw, yow xam nga ni mënoo téye sa bopp, demal ñaani soxna ñu may la. Wala jigéen nga mënoo téye sa bopp, bul dem ci di jaay sa bopp ak yu demee noonu. Yaa ngi koy def, jàppal ni yaa ngi ci njaaloo. Te njaaloo li mën a indi ci doomu aadama dafa bëri. Mais duñ dugg Ci bàkkaar yu mag yi la bokk.
Bàkkaar yu mag yi la bokk.
Te njaaloo, mag ñi dañuy wax ne day gàttal wërsëg, day gàttal fan, day gàtt yokku taar, day yokk ñaawaay yu demee noonu. Donc yooyu ak yeneen ak yeneen. Mais loolu lañ ci mënoon a indi ci côté diine. Mais ci côté santé surtout, nga xam ne moo tax a jóg vidéo bi. Loolu abstenir dafay garder nit ki, day tax nit ki sur le plan émotionnel, spirituel, ak sur le plan mental ak sur le plan physique yépp daf ci am effet bu muy def, jeexital bu mu ciy def. Su fekkee sur le plan physique, dina téye nit ki, nit ki nga xamante ni téye na boppam, kooku dina tax dina am maanaam yaram bu baax, maanaam ci niñ ko mën a définir, dina am, dina dëgër daal, dina am énergie. Kooku dina am énergie, dina mucc ci yenn feebar yi. Kooku tamit dina mucc ci infection, genre infection yi. Dina mucc ci les maladies sexuellement transmissibles, mën na ci mucc. Donc ci côté santé dina mucc ci yenn VIH yi, comme lu mel ni sida ak yu demee noonu. Te yooyu ci bëri da nga gis ni Yooyu moo koy joxe. Donc kon déjà loolu rek war na tax nit ki Jar na ko bàyyi ko.
jar na ko.
Donc nit ki nga xamante ni toujours moom mi ngi mooy wala mi ngi séq ak keneen, moom mi ngi ubbi ay buntam pour feebar yooyu mën ko dal. Donc ki nga xamante ne nag mucc na ci séq ak jigéen ju mu takkul, feebar yooyu yëpp mën na ci mucc.
Dëgg la.
Donc loolu baax na ci. Donc mu nekkaat bi nga xamante ni sur le côté mental. Sur le côté mental aussi dafay nekk loo xamante ni day yokk xel. Dafa am clarté mentale, li ñuy wax clarté mentale. Maanaam te effectivement Pape sax li ngay wax ni après ci biir waxtaan wi la sama xel ñëw. Ni day yokk xel. Parce que nit ki buy njaaloo, xelam du tranquille normalement.
Du tranquille, c'est normal. Da koy def bàkkaar, sa xel du warta tranquille.
Waaw, même bu fekkente ni defoo ko problème, mais di nga toog benn instant, yow di nga xalaat ni lii nangam nangam. Donc kon day yokk sur le plan mental, day yokk xel, day yokk clarté xelu nit ki, doomu aadama. Day yokk concentration, day tax nit ki di gën a mën a concentré wu. Ki nga xam ni mucc na ci abstinence day mën a concentré wu. Day am motivation aussi. Yàlla dafa gën a motiver mu ci boppam. Mais aussi day moins distraction, doo du distraire lu bari. Donc kon boobu tamit war na ni baax na ci.
Parce que loolu njaaloo day dem ak xel mu dal.
Day da xew la, waaw.
Day dem ak xel mu dal.
Bi ci des mooy sur le plan spirituel bi ñu doon wax aussi, ci ngëm gi, ci l'islam bi, dina éviter léegi li ñuy wax grossesse. Parce que ku njaalowul doo ëmbal kenn.
Waaw, grossesse non désirée.
Waaw.
Parce que nit dina dem seq ak jigéen, jigéen ca ëmb, moom bëgguloon ëmb ba, jigéen ca bëgguloon ëmb ba.
Waaw kay.
Mais ñoo def lu ñu war a def ba accident fekk Kon non désiré.
ba accident fekk leen. Waaw, bëgguñu ko, mi ngi noonu.
Mais am na.
Am na, mais loolu moo ko waral. Parce que téyewuñ seen bopp. Mais grossesse boobu tamit bu amee, Pape, dina am ci ñeneen yoo xamante ni bu dee bu doon ci famille bu baax nga bokk, maanaam ni ñu koy waxee. Jamono moo yàqu sax, mais ñëpp ci famille bu baax lañ bokk, kenn bokkul ci famille bu bon. Mais waxin la nga maanaam tey.
Famille boo xam ne ñoom dañ leen a xamee lu baax.
Lu baax.
Waaw, noonu la, loolu lañ jublu ci famille bu baax.
Ok, waaw.
Famille boo xam ni bu ñu waxee sa baay ñu ne ki ku baax la woon. Ñu wax sa maam yii koo ko gën a baax. Loolu mooy famille bu baax.
Waaw, léegi nag yow nga ñëw fexe ba loolu dal la. Comprendre nga ñu ni te loolu bari na fi, Pape, léegi Sénégal da ngay gis sax, xam nga nag, gis nga jamono moo toll foo xam ne na ku nekk accepter ay conséquences am. C'est-à-dire léegi nit day nekk imam, exemple.
Waaw kay.
Nekk imam ci benn koñ. Baax. Am xam-xam, wala muy wax ci télé bi wala muy wax ci rajo bi. Kooku mbaaxam googu xëy na concerné na ko. La muy def ci doomam def na ko ci ay doomam ba pare. Mais doomam bu góor wëlbati ko ëmbal ku jigéen. Wala doomam bu jigéen wëlbati ko ñu ëmbal ko. Léegi da ngay gis ñu bëri dañ koy jëlaat responsabilité bi tegaat ko ci imam bi. Exemple la ma joxe exemple quoi. Te fekk moom yoonam nekku ci. Xëy na def na la mu waroon def ba mu ko waree def. Mais kee moo jàdd jàddam, moo téyewul boppam.
Dëgg la de.
Comprendre léegi ñu naan nag, léegi nag dañ naan imam diw de doomam ji nangam wala doomu imam ji nangam.
Te waa jaa ngi tudd Paate peut-être.
Waaw.
Wala mu tudd Moor.
Waaw.
Kenn doon ko woowee Moor wala Paate.
Waaw, doomu Waaw, Waaw.
imaam la ñu. doomu imaam lay daal di tudd. Ndax imaam lañ ciy bëgg associé.
Associé.
Voilà.
Te pourtant imam yoonam nekku ci.
Yoonam nekku.
Doonte doomam la nag. Mais ba muy def mbon nga yëgul.
Waaw, dëgg yàlla.
Imam xamul.
Waa ji sagalul waajuram daal.
Waa kay.
Am doom yoo xam duñ sagal seen parents.
Waa kay, waaw, léegi nag.
Loolu lu bon la.
Mu ngi noonu, foofu laa waxee, moo tax maa la fay bu baax.
Yàlla nañ ci yàlla.
Léegi nag bu ko defee nag nga teg sa bopp gàcca ba pare sax nga lañ wax. Nga teg sa bopp gàcca. Mooy gàcca àdduna ak alaaxira. Ndax it way wudul fay la boo moytuwul. Ba pare nga teg ko say Say parents.
parents. Dëgg la.
Comprendre.
Kilifa goo xam ne ndeysaan day nekk ci koñ di misère di misère ba dee, bu dee ñëpp naan doom moo ko rey, parce que dañuy gis doom ji moo mel noo xam ni moom mënu koo supporter ci biir xolam.
Supporter, waaw kay.
Loolu di ko xalaat loo, di ko xalaat loo ba mu xëy génn àdduna.
Génn àdduna.
Ñëpp naan kii doom ji, doom jee tax mu gàtt Parce que nit ñi dañuy xam loolu quoi.
doom ji, waaw. Waaw, noonu neexul nag, neexul tamit.
Nga nekk imaam si koñ wala kilifa diine.
Kilifa diine gu mag.
Sa doom di naan sàngara, di def ay affaire ba pare ñëpp xam ko. Yow après booy génne sax di waar nit ñi. Effet bi mu waroon def ci nit ñi Dose bi day daal di deñ.
Loolu ko def.
Waaw, non, dafa am doom yoo xam ni sagaluñ seen parents yi quoi, yow ñàkk jom trop quoi.
Mais tamit yow Pape, Il faut que tamit nit ñi yeewu te xam ni imam bi deful dara.
Loolu baaxul. Waaw.
Am na yoo xam ne dañ koy daal di Wax kay, ku sañoon nag sa doom yaa fi gën.
Bu sañoon doomam gën fi. Sañoon ndeysaan.
Mais nag moom mënu ci dara. Léegi nag bu ko defee nag nit ñi nag loolu nga wax ne noonu bi waaree dootu am effet, dañu am moo kii nga xam ne doomam nangam nangam.
Mi ngi wax lii te xoolal moo ci.
Waaw, mais pourtant moom deful dara de, doomam moo def, mais moom deful. Donc aussi ñoo ñu bàyyi ci xel quoi.
Kilifa diine par exemple buy waaraate fekk jabaram mi ngi xeesal ba weex tàll, di takk greffage. Nit ñi bu ko defee dañ naan xoolal, bu jógee naan jigéen dañ muur te jaara dir yanke bu xees la yor takk greffage ba pare di bu ko defee yow loolu donte jotewul dara si réalité, ci aqiiqa jotewul dara.
Jotewul dara.
Parce que ay yonente nekk nañ fi di waaraate, seen ay soxna topp ñu leen. Comprendre nga? Yonent Yàlla Lut alayhi salaam, soxnaam topp ko woon, topp ko woon. Comprendre nga lu mu ci mën? Te waa dëkk ba xam nga bu ne kii li muy bu doon li muy wax am na jabaram topp ko. Comprendre nga? Yonent Yàlla Nuux alayhi salaam, doomam topp ko woon. Te pourtant da doon waaraate. Kon yooyu rek doy na exemple. Comme imam bi mun nañoo wékku foofu xam ni kon ñoom it duñ rëcc. Comprendre nga? Waane nag ngay waaraate sa njaboot jiitu ci li ngay def.
Dafa Kay waaw, day neex.
day yombal sa liggéey. Yombal sa liggéey.
Donc bu defee Pape, xam naa ñuy guddal, mais pour leeral la woon rek, pour wan ni abstinence, téye sa bopp, njëriñ li mu mën a amal doomu aadama ci côté spirituel, ci côté santé, mais ci côté tamit bi ñuy wax sànq, muy côté nu mu tuddati bi, ci famille bi. Côté Sagal sa bopp.
Côté sagal sa bopp. Say mbokk.
Say mbokk, sagal say waajur. Waaw, donc loolu aussi da ciy am solo. Sagal say doom surtout, ndax ëllëg ma ngi dañuy wax ni ëllëg du añ du reer, mais lu mët a sedd la.
Dëgg la.
Am na loo xam ne tey, exemple ma jox sama bopp, comme que sama bopp laa gën a yàpp que ñeneen. Tey am na loo xam ne su ma ko defoon tey, man mii di wax ci rajo yi, nit mën naa toll fay ne professeur Ndiaye kat nangam nangam am fi nangam nangam.
Dañ koy wax.
Dañ koy wax.
Dañ koy wax.
Waaw, mais loolu boo xalaatee ëllëg yu bëri dina la mën a téye. Donc nit ñi nañu xalaat ëllëg. Ni li mag ñi wax de du añ, surtout jeunes yi.
Surtout jeunes yi.
Du añ du reer, mais di nga di parce que mën nga nekk jeune Pape di def lu la neex, dem ba nekk mag, Yàlla wëlbati la, nga changé, mais da nga bu baax la ngay rëccu li nga passé woon.
Da ngay bëgg
Yow yaa ngi xëy na jàngaat nga ci digg bi, yaa ngi bëgg a nekk imaam, mais tey yaa ngi ay doom ci koñ bi wala non moo kii de ñaata la fi ëmbal, ñaata la fi def nangam nangam.
Bu ay nit di wax ba tudd lool sax, da ngay gêné wu.
Da ngay gêné wu.
Da ngay gêné.
Xëy na sax yaa ngi koy regretté.
Waaw, dootoo nekk à l'aise.
Waaw, xëy na sax bëggatoo ko. Mais nag ba nga ca tolloo da nga moytuwul.
Dëgg la.
Donc loolu aussi il faut tamit parents yi am responsabilité di wax ak xale yi.
Kon ñu ngi lay remercier bu baax a baax. Remercier ñu doon siiwul waxtaan bi nag, jubluwuñ ci lu dul rek lu baax tey defar. Kenn ku si nekk rek loo ci munti dégg nga déggee ko ni pour lu baax la. Lu ci nit dégg tamit jàpp na lu baax la, bul koo ñàkkal fay rek, nga jéem ko appliquer rek. Voilà, c'est pas compliqué.
C'est pas compliqué.
Abstinence tamit du loo xam ni wàllum célibataire kese la. Nit tamit mën na nekk, mën na nekk marié, mais jabaram tukki. Bu mu defee ni jabaram tukki na rek, moom mën nay nekk di raasaatu. Nit tamit nekk jigéen tam, sa jabar, sa jëkkër tukki, sa jëkkër tukki nga bëgg a nekk di raasaatu, wala nga nekk góor nga tukki yow bàyyi fi sa jabar, mais dëkk ba nga tukki nga bëgg faa nekk di raasaatu. Te daa am ñu koy def. Bëri na ñoo xam ne dañu bàyyi fi seen jabar yi nekk Europe, bu ñu demee Europe xoolal du ñu def benn, du ñu abstenir de. At mañ fay nekk ñëw fi di am weer, bul defee ne at ma dañuy jàpp seen bopp, dañuy lijjantiku foofu nu mu leen neexee. Te seen jabar bu lijjantiku woon fii ñu fase ko, bu ñu ko yëgee fase ko. Te dañuy nekk foofu di lijjantiku. Comprendre nga? Te waxuma ko teg ko ci yaakaar parce que nekkoon naa fa. Voilà, gars yi tam nañu bàyyi loolu ci xel, ay musulman lañ.
Ay musulman.
Musulman doo tukki nekk Europe, comprendre nga? Wala nga dëkk boo munti nekk rek nga tukki nga rek. Génn nga sa réew dem beneen réew ci àdduna bi rek, defe ne am nga liberté wu lu la neex mën nga ko def te nga bàyyi fii sa soxna. Comprendre nga? Te fekk yaa ngi njaaloo te garaawuloo ko. Te ba pare loo fa ñàkk di kaas, te peut-être la nga fay ñàkk yaa ko xañ sa bopp.
Xañ sa bopp.
Parce que yaa tukki ba pare di njaaloo, te tukki googu loo fa jaamu Yàlla, Yàlla multiplier ko. Waaye loo fa mooy Yàlla tam mu multiplier ko rek. Loolu ñu bàyyi ci xel baax. Kon professeur.
Jërëjëf.
Kon ñu lay remercier. Di jox rendez-vous ñi si vidéo bi di ñëw, nga xam ne dinañ waxtaane maanaam utilisation wu kànja. Yan façon utilisation yu bokkul lañ ko mën a utiliser pour wér-gu-yaram.
Incha Allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Pape, merci.